Waxu Père Pala boobu noonu, c'était bien avant Reug Reug di dem Alburax, c'était bien avant Reug Reug di dem Jàmbaar. La situation a évolué.
Reug Reug bi mu demee Jàmbaar, moom dafa nangu jël combat moom dafa.
Waaw, léegi nag moo tax Gis nga Modou Bambis.
dafa pare moom pour bëre ak Franc. Léegi nag Bi mu demee Alburax, lan lañ conclure ñoom ñaar?
Léegi nag moom laa lay wax, il faut rappeler la chronologie des faits. Xam nga, chronologie dafa am wax yu jiitu, après mu am lu ci topp. Reug Reug bi mu daanee tak, Père Pala dafa jël micro ne leen ñun am nañ contrat ak Alburax ci suñu combat ak Ama Baldé, n'est-ce pas? Fekk boobu noonu situation bi évolué gul. Entre temps Reug Reug dem na fi Nigéria, ñibbisi na. Entre temps Reug Reug dem na fi ci bureau Alburax yi, waxtaan nañ. Mais démb bi ñuy wax, lan moo tax waxuñu lan lañ discuter ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug? Reug Reug
Léegi nag moo tax man ma ne Reug Reug dem na fa, gisuñu caméra, mais dama gis Ama Baldé dem fa, ñu gis caméra.
Parce que Reug Reug, bu ngeen buggee dégg-dëgg, combat bi jëm avril.
Yow assurance mu ngi ci suuf, su bëggee wax yéegal ko. Su defee demande nga jël ko.
Modou Bambis.
Ah, Mamadou Bambis, assurance musul yéeg live, du nangu. Boo ko yéegalee danaan la maa ngi fi rek, mais day
Dama ne.
Waaw.
Dama ne maanaam ki nga xamante ne moom mooy Alburax. Ils ont leur contrat, Ama Baldé ak Reug Reug, mais pour qu'il y ait un combat, il faut que cela soit régularisé au niveau de la fédération de lutte.
Loolu kay xam nañ ko. Léegi Jàmbaar dañoo dem fédération
Promoteur bu la njëkk a régulariser. Léegi Modou Bambis, bu dee yàgg nañ xam làmb, nan la ñuy régulariser ay combat, n'est-ce pas? La licence des deux lutteurs. Ana la licence des deux lutteurs? Ban structure moo ko ci yor? Là, c'est un point d'interrogation.
Léegi ana licence Reug Reug? Moom dafa def dernier face à face ak Gaston Production ba joxe licence am.
Waaye boo jotee sa reliquat rek, sa dañ lay delloo sa licence. Sa reliquat mardi boo koy jot, ñu lay jox sa licence.
Ah, kon licence Reug Reug mu ngi ci Jàmbaar.
Loolu biti la fanaan.
Merci beaucoup. Loolu ko information boobu moo ma réer, man boobu laa jot.
Dama ne la loolu biti la fanaan.
Léegi waa Alburax kon ñoom après lan lañ mën a topp Reug Reug dans ce cas?
Liñ mën a topp Reug Reug lenn rek la, mooy Reug Reug delloo leen seen xaalis en contrepartie aussi des dommages et intérêts. Point barre, du leneen. Affaire civile la, kenn mënu ci tëj kenn. Bu Reug Reug yoree lu mu delloo en plus des dommages et intérêts, dara du xew.
Laa wax sànq, Amada.
Waaw, loolu lañ la wax. Donc Reug Reug, au pire des cas, day joxe xaalis bi rek dem yoonam.
Amada, fekk si nga ma, loolu laa wax sànq. Waaw, mais man loolu laa wax sànq.
Léegi nag foofu dafa am loo xamante ne ay dommages collatéraux la. Parce que si une structure
Léegi dommage boobu dommage bi ñaata lay toll ci pourcentage?
Maa ngi ñëw. Non, loolu c'est ficelé, loolu wax nañ ko ci contrat bi sànq, foofu laa doon ñëw. Dans un contrat, y a le préambule et le corps. Le corps du contrat, y a ce qu'on appelle l'engagement des parties, la durée de la prestation du combat, le nombre de face-to-face yi ngeen di def ak le règlement de litige en cas de rupture du contrat. Loolu c'est très important. Dans le contrat qui a été signé pour Reug Reug, il y a le règlement du litige en cas de conflit entre les deux parties. Loolu c'est très important, nit ñi di ko fàttali. Te da ngeen di laajte tamit ndax Reug Reug combat bi mu signé, ndax jox nañ ko avance am ba mu mat, parce que loolu tamit des fois day nekk manquement ci promoteurs yi, mais dañ koy nappee mbër yi. Am na combat bu mag boo xamante ne amoon na fi, je me protège, du ma ci dugg, mais un lutteur a refusé d'aller faire li nga xamante ne moom mooy shooting parce que avance am matul. Combat bu mag bu fi am. Te ñun ñii ñëpp ñi ngi ci làmb. Jàmbaar, loo leen mën a waxal, xam nga ne avance bu mat sëkk ñoom rek ñoo ko fiy joxe. Loolu moom loolu maanaam soxlawul nga bokk fa wala nga far fa pour waxal leen ko.
Amada, yow waa Parcelles ñoo la yónni, ndax li ngay wax nii lépp jox leen ko. Non, non, attention.
Mais laa ma ne man li mu wax nii, li mu mujjee wax nii, lii dégg naa ko. Man mbër nee na ma Jàmbaar peut-être seen démarche mën na yéex, mais bu ñu lay jox avant 50% lañ lay jox.
Waaw, loolu moom xoolal, ñun ñii ñëpp dégg nañ ko. Mais ba tey Modou Bambis déggoo Alburax génn ne mbëru Alburax génn ne diw Aziz Ndiaye yorel na ma.
Non, ñoom duñu yoreel, non, ñoom duñu yoreel kenn bor ñoom it.
Kay loolu tam nañ ko wax te dee.
Man newuma yoreel.
Mais yéen fii bu ngeen fi duggee Da ngeen may wax loo kii yoreel mbër, te man bëgguma wax kii yoreel mbër.
La Malienne, new ma yoreel mbër, dama wax lu important, dama ne.
Li nga wax maa ko dégg.
Waaw, dama ne ba xaar ma ñëw.
Gis nga jàmbaar Bu lay jox avant 50% la lay jox.
Xaar ma ñëw.
Man loolu teg naa ko, dégg naa Du dëgg?
Waaw. D'accord.
Voilà, mais tamit déggaguñu Alburax jël mbër war koo bëril ba pare te fayu ko xaalisam ba mu mat.
Maanaam am waxuma mosuñoo fay xaalis ba mat. Xam nga man je parle même pas d'Albourakh pour gaañe bañ a def amalgame. Dama ne Jàmbaar fait l'un des structures yi nga xamante ni bokk nañ ci ñi nga xamante ni heure bu ñu waxtaan ak yow, liñ la amel ci avance, soit il te donne 50% wala 40%.
Loolu moom, loolu ñoom dañ koy def.
Comprendre nga? Léegi nag moo tax ma ne leen Reug Reug bu fekkee combat bi nga xamante ne moom la signé, jox nañ ko ci avance bi war, ce qui est sûr, c'est que Reug Reug a les moyens de rembourser l'argent à Albourakh. Léegi nag man. dafa am lenn
Léegi man Amada, man xam nga lan laa bëgg mu leer man.
Waaw.
Man ndax remboursement dina am ak ndax combat dina am, ñun xam nga la moom a ñor man en tant que amateur.
Mooy combat am. Mais man, puisque waxtaan mënta am, yow loolu nga wax, da nga ne waxtaan mënta am.
Waaw, mun na am.
Léegi kon projet mën naa ñàkk tamit.
Waaw, mën naa ñàkk.
Man loolu rek laa bëgg, mooy bu ci projet am, bu ci yëg ak wàcc am.
Xam nga la moo fan laa teg di procès mën naa ñàkk. Maanaam dans un contrat, suñ koy signé, y a la présence des agents. Am na ñoo xam ne sax ils vont beaucoup plus haut, dañuy dem jëli avocat mu ñëw toog. Mais li ma lay wax nii, bu dee képp ci yéen mës ngeen a tiim contrat lutteur, y a une partie boo xamante ne ñi ngi ko tuddee règlement de litige. Foofu dañ naan la en cas de rupture de l'une des parties, lii moo ko ciy fekk. Loolu rek dafa régler contrat bi, parce que il faut rappeler que le contrat, c'est un accord de volonté générateur d'obligation entre les parties yi ko sekk. Maanaam vous pouvez régler vos problèmes internes sans pour autant faire appel à la justice.
La justice surtout.
En réalité, c'est ça. Léegi nag Reug Reug, dans son contrat, s'il est stipulé que ni bés bu delloowee 15 millions yi, am na droit libéré wu, loolu Alburax mënu koo bañ ci àdduna. En réalité, il faut rappeler ça. Parce que tey maa ngi leen di wax benn affaire de, il faut tamit ngeen fàttali ko: le combat Reug Reug Ama Baldé, bi ñu koy signé contrat, c'était pour la saison 2025, xaw ma 2024. Ce contrat là n'est plus valable.
Mais boobu Mais Combat boobu Reug Reug dafa nekkoon ci contrat wu Gaston Production.
Ce contrat là n'est plus valable. Moo tax ma ne la, xam nga Ama Baldé bi muy laaj Franc, bi ko Boy Niang di calmer, dafa ne sama combat ak Reug Reug dafa yàgg, foog Boy Niang bëree ba pare. Léegi jàppal ni bés boo bindee un contrat, def ci date pour une saison, à chaque fois bu saison boobu jeexee, ce contrat là est expiré.
N'est plus valable.
Amatul validité. Parce que durée de validité bi dafa jàll.
N'est plus valable.
Il faut un avenant, te entre temps Reug Reug n'a pas signé d'avenant. Moo tax Alburax woote dialogue, parce que amul fu mu téye Reug Reug. Alburax ku mu téye du la woo dialogue. Alburax ku mu ne niib du la woo dialogue. Loolu man maa la ko wax. Alburax ku mu téye ci ay loxo du la woo dialogue, par la force ngay bëri.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Yow moom, Amada, mën naa la wax leen, xaw ma foo bokk, waaye waa jàmbaar soxla nañ la.
Non, dama ne bon, man déjà je vais pas mentir, Parcelle laa dëkk. Waaw, defal naa, man Parcelle laa dëkk. Déglu ma, maa ngi ñëw. Parcelle laa dëkk. Je suis affecté à Thiès dans le cadre de mon boulot. Live yi passe-temps lañ ko def, mais on connaît la lutte, maanaam xam nañ.
Léegi dama lay wax leen nag, Amada.
Ay mbër. Waaw.
Amada, dama lay wax leen, waa jàmbaar buñ la approché. Ngir Yàlla, waxtaan wi nga yow li nga lii nii ngay wax nii rek, ñoom mënuñu koo waxal seen bopp. Dimbali ma rek, dee leen dimbali quoi.
Non.
Parce que ñoom fi la ñuy nekk ni, fi lañ nekk naan non, c'est-à-dire Modou Bambi, c'est-à-dire non Modou Bambi, c'est-à-dire Modou Bambi, c'est-à-dire yow li nga def nii rek, lii nga leen avantage bi, xoolal benn pas d'avance bi nga teg ci kanam nii rek.
Léegi moom laa lay
mu ngi nii, assurance mu ngi nii di rek suuf.
Man Mansour sama frère, assurance xam naa ko, déglul. Mansour sama frère.
Waaw, dama lay wax, dama ne la, waaw, déglu ma, lii maa la ko ñaan, dama ne la ñoom bu ñu la approché. Type de communication bi nga yor.
Si si.
Ñoom dañ koo soxla.
Waaw.
Ngir Yàlla, bu ñu la approché, di leen ci dimbali, dégg nga.
Non, moom laay wax nii. Maanaam gis naa assurance xam naa ko.
man assurance de yaa
Assurance xam naa ko. Mansour Ba, c'est un frère. Comprendre li ma expliqué. Man ak ñoom ñoo
Beneen bi ci topp, beneen bi ci topp, beneen bi ci topp, man pour nga comprendre sama position, ah.
Si si.
Pourquoi man may wax tout le temps dialogue, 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 ah.
Waaw.
Man dama jàpp que ne lamb mën na bëri na, bëri na, bëri na coow, mais amul problème.
Waaw.
Man loolu laa mës a gëm sama àdduna quoi. Parce que pour man, promoteur bu nekk jaar na fi. Te ku promoteur buy dem tamit, fii ngay bàyyiwaat lamb.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp fi lañ fekk lamb, fi lañ koy bàyyiwaat.
Dëgg la.
Amateur nag day mës di exister.
Waaw.
Donc pour man, pour amateur yi di gagner, kon jarul nit ñi di, jarul ñuy dóorante ay tojante ay bopp. Maanaam mën nañ def, mën nañ ko concurrence te day rafet.
Non, concurrence bi sax mooy neexal làmb.
Merci. Donc ñun lenn rek moo ñu ñor.
Xam nga tey concurrence bi, Modou Bambis, yow je te comprends, yow li nga bëgg mooy une concurrence loyale et légale.
Merci. Man foofu laay woote chaque jour.
Boo xamante ne dañ koy teg tout juste dans le cadre sportif. Man xanaa xamoo, pour te pas te mentir, barki Seydina Mohamed, damaa bëgg li Aziz Ndiaye di def, parce que day neexal des showbiz, parce que loolu ak làmb ñoo ànd.
Merci.
Non, moom laa lay wax, maanaam xaaral.
Day jàllale promotion am li muy def.
Moom laa lay wax, maanaam gis nga cette rivalité fi ko nit ñi teg, man pour man warul yegg foofu, parce que bu yàggee tuuti affaire de haine lay indi ak bañante, alors que waru fa toll. Tey jàmbaar war na mën a soxla mbëru Géejawaay, dem na ko coppet. Géejawaay soxla mbëru Parcelle, dem ni ko coppet. Waa Pikine dem soxla mbëru Géejawaay jël. Loolu mooy charme làmb, te auparavant loolu moo amoon.
Mais Amady, yow est-ce que xam nga mu ne bu fekkee yàgg nga doon amateur rek, léegi la ñun sax di indiqué naan promoteur koñ bi la dëkk, promoteur koñ bi la Mais promoteur kenn mus ko étiqueté benn koñ.
Moom laa lay wax nii, moom laa lay wax nii, fa laa bëggoon a ñëw. Léegi baal ma.